Réew bi Sénégal la tudd, Sénégal. Ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw. Amul nga wàcc yoon ngay dépendre si Sonko wala Jomaay. Man ba ma nekkee Sénégal, Macky Sall laa àndaloon. Ba ma wàccee yoon, dañ ma yóbbu gendarmerie, dañ maa dugal ci oto, yóbbu ma tribunal, jugé ma, tëj ma un mois, ma dem tëddi sama jeel, daw ma dew ma fenn. Ku wàcc yoon, nga ànd ak nguur wala nga bañ a ànd ak nguur, da ngay wuy ji yoon. Lu tëj Farba Ngom, tëj Tahirou Sarr, tëj ay multimilliardaire, tëjoon Ablaye Wade, tëjoon Karim Wade, loolu du bàyyi Azoura. Il faut qu'on se dise la vérité. Sénégal bàyyu kenn moomu ko, ndayu kenn moomu ko, dëkk de justice la. Ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw. Dégg naa avocat bi nag di ñëw naan ay Azoura dafa feebar ak patati patata. Xanaa tey la feebar? Azoura bu dee dafa dof, lu tax saagawul Ousmane Sonko? Azoura bu dee dafa dof, lu tax saagawul Ousmane Sonko? Azoura bu dee dafa dof, lu tax ba mu yégee oto di dawal demul ko dugal ko ci géej bi? Azoura bu dee dafa dof, lu tax demul ci géej bi? Azoura bu dee dafa dof, lan moo tax mu ubbi compte TikTok bu Ousmane Sonko di dem mu filmer ko, dugal ko ci compte TikTok am, dagg vidéo yi? Est-ce que dof mën na dagg vidéo? Est-ce que dof mën na ubbi compte TikTok? Bu leen ñu fontoo. Booy bale tamit doon jaay ma fit kayre, xaw ma lan di jaay ma fit di saaga, moom it dégg naa cyber jàpp na ko. Bu ñu bàyyee Kayre, bàyyi Azoura, dañuy bàyyi ñoom Abdou Nguer, bàyyi yeneen personnes yëpp, parce que Abdou Nguer saagawul. Saaga Kalifone rek la jik, saaga Kalifone la jik. Ngeen gis Kalifone saaga rek ngeen ne dañuy saaga. Seen gàllaaj baaxul. Te man ba ma saaga, dama am audace demander pardon. Yéen ba léegi demandé wu leen pardon. Ba ma demandé pardon, da ngeen ma mere. Lu tax ma demandé pardon? Nit boo tooñee da ngay jéggalu. Man ba ma saaga, yéen ma doon supporter, yéen naan kali yaa fi ne, fi nga saaga foofu la seytaane duguma ma saaga. Ba ma demee ba xam ne li ma def ëpp na, dama am grandeur dem ba ci kilifa gi nga xam ne saaga naa ko, ma ne ko maa ngi lay baalu àq. Foofu bu ma tëjoon damay tëdd, bu ma baalee tamit baal na ma. Man dama dem ba fekk ko ambassade, ma yëg ne président bi ñëw na. Munoon naa ñëw foofu ñu rey ma, munoon naa ñëw foofu ñu dóor ma, mais dama ne xaaral ma dem, lu ma ci góobi gar ko. Ma dem, ma ne ko monsieur le président, baal ma àq, taxaw naa, saaga naa la, saaga naa gendarmerie, saaga naa. Comme mooy chef suprême des forces armées, moom mooy kilifa bi yëpp, bu ma baalee rek daanaka ñëpp baal nañ ma. Waaw, léegi nag Azoura, yow da nga saaga nga daw, waroo woon daw. Comme da nga am fit, looy daw? Ba yenn kañe yi toog ci internet bi naan ay gendarmerie dafa wàcc këram ak parti, lu muy daw? Boo saagaa da ngay taxaw nga assumer. Sàcc yi dañuy sàcc taxaw, agresseurs yi dañuy agressé taxaw. Nit lépp loo xam ne boo ko defee da ngay daw, waroo ko def. Yéen amu leen fit, amu leen fit. Boo saagaa da ngay taxaw assumer ne saaga naa, maa ngi sama kër, lu ma ci góobe gar ko. Mais saaga ba pare ñu lay wër, nga dem ginnaaw Kaolack, bëggoon dugg Gàmbi, foo jëm? Looy daw? Dinañ la tëj de, mandat dépôt moom di nga ko am, mandat dépôt. Ay yow, lu yóbbu Farba Ngom kaso day bàyyi Azoura. Ma ne lu yóbbu Farba Ngom kaso day bàyyi Azoura, lu yóbbu Tahirou Sarr kaso day bàyyi Azoura, lu yóbbu Lat Diop kaso day bàyyi Azoura, lu yóbbu Abdou Nguer kaso day bàyyi Azoura. La loi, c'est la loi pour tout le monde. Ku wàcc yoon, xiir bi dalay dal, xiir bi dalay dal. Nekk leen ay nit. Sonko moomul réew mi, il est juste un premier ministre. Sénégal n'appartient pas à Diomaye, Sénégal n'appartient pas à Sonko. Sénégal pour tous les Sénégalais. Ku wàcc yoon, xiir gi dalay dal. Loolu mooy dëgg. Ngeen dem ngeen wuti lu ngeen def, ngeen dawali saret. Yéen ngeen nekk opposition ngeen mer, ngeen toog pouvoir ngeen mer. Lu ngeen di saaga? Xanaa boo nekkee opposition nga saaga ba toog pouvoir, looy saagati? Looy doyee saaga? Saaga kay ñun la waroon, ñun ñoo waroon mer. Lu ngeen di mer? Wéru leen, amu leen ñaanu waajur. Saaga ngeen ba falu, saaga waratu leen. Li leen war mooy taal seeni TikTok naan sunu autorités yi jàppale leen ñu ndaw ñu liggéey. Loolu moo waroon nekk seen saaga. Mais nit yoo xam ne tàng ngeen xol, bon ngeen xol, yéen lan ngeen bëgg au finish? Kañ ngeen di bëgg? Kañ ngeen di kontaan?
Kañ ngeen di kontaan? Opposition kay mooy saaga, mais munoo nekk au pouvoir di mer. Pouvoir da nga war a kontaan di bég. Bu waa opposition di mer, ngeen ne mer leen ba yowmal xiyam. Ñun ñu ngi nii, ñu ngi baax, di dawal seen oto yi rafet, di ànd ak seen premier ministre, di ko sinap, di kontaan. Waaye yéen yéenay toog di waa. Mais attends, mais ban Sénégal la ñu nekk? Bu ñu nee ñoom Nogay Kara danoo xaste kese, ñu jàpp leen xaste. Azoura ban droit la ëpp Nogay Kara ak Zal Mbaye ci biir Sénégal? Non, xam nga Yàlla dëgg la bëgg. Loo faral farak Azoura, loo bokk bokk Pastef, lii du affaire de Pastef, du affaire de Azoura, affaire de loi la ñu teg Sénégal. Ku wàcc yoon, yab bi day dal sa kaw. Nogay Kara saagawul, dafa xas. Zal Mbaye saagawul, dafa xas. Waa ku xas ñu tëj la plus de 3 mois, ku saaga xanaa 50 ans ngay tëdd. Bu la ñu fontoo. Azoura lu mu tekki biir Sénégal? Moom mooy kan? Ban oto la fa am? Ban vélo la fa am? Ban kër la fa am? Ban héros la fa? Lu mu toj foofu? Fu mu toj? Fal ngeen Ousmane Sonko, wuti leen lu ngeen def, ngeen liggéey. Mais wut seeni téléphone, li ngeen doon bañ démb, loolu ngeen nangu tey. Yéen a doon naan way influenceur Macky Sall yi filmer rek. Léegi yéen lu ngeen di doyee seen téléphone yi? Du ngeen wuti ay cag-cag dem liggéey? Du ngeen wuti ñi xaalis ngeen dem dugg ci tailleur bi, ngeen xool lu ngeen jaay commerce? Yéen ku ngeen yàpp? Bu leen ñu fontoo. Sénégal bi, encore une fois, Sonko moomut, Jomaay moomut, Pastef moomut. Waly Diouf Bodiang dof boobu moom mérité woo nekk directeur. Ku la gis sa kanam boobu laaj na nga dem hôpital faju ji. Il faut être dëkk bu mel ni Sénégal pour Waly Diouf Bodiang nekk directeur port. Moo tax port bee ngi noonu taxaw. Bu leen ñu fontoo. Sénégal bi kenn si yéen baayam moomu ko, ndeyam moomu ko. Bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo. Bu Kumba defee ñu tëj, Mamadou def ñu tëj, Tafa bu defee dañ koy tëj. Man si nguuru ñëpp xam nañ ne Marème Faye Sall sama yaay la, ñëpp xam nañ ne président Macky Sall sama grand la. Mais ba ma wàccee yoon Sénégal, ma dóor nit, dañ ma tëj. Marème Faye Sall mënoon na ñaan intervention, Macky Sall mënoon na ñaan intervention, ministre yi Doro Gueye mënoon na ñaan intervention. Kenn ñaanul intervention. Dama dem tëdd sama jeel, xam ne maa wàcc yoon. Waaye yow nga wàcc yoon, bëgg rey nit ñi, bëri bu bëri bii di daw ay Kaolack ak yambari di ñëw taxaw. Xoolal lii dalay wan ne Pastef defuñu dara Sénégal. Xoolal boo yi fa ñëwoon tey yëpp taxaw, jour ouvrable, jour lundi, ngeen war a toj seen xutu xatak yi dem liggéey. Yéen ñëpp ngeen ñëw toog foofu cyber. Ana lu ngeen di liggéey? Ana liggéey bu ñu leen jox? Xam ngeen bu ngeen amoon liggéey, du ngeen bàyyi seen liggéey di dem di taxaw buñ cyber. Lu ngeen fay wut? Ay Diop Taïf, ay booy bale, xaw ma lan, saa Tuuba, xaw ma dof yooyu naan ku saaga Macky Sall da ngay kontaan. Saagal booy bale nu mu tuddati, xaw ma booy bi saaga démb vidéo bi moom it kayre, xaw ma lan. Ay booy yoo xam ne tojuñu fenn. Boo xoolee seen parcours, seen jongu-jongu sax waragul. Ngeen bëgg amer de Sénégalais yi. Bu la ñu fonton, affaire bi nekkatul affaire de politique. Fal nañ leen, dem leen ngeen liggéey. Ku fi déconné dañuy toj sa lu bon. Waaye yow ñi procureur, defal ma leen mandat de dépôt. En attendant, defal ma leen mandat de dépôt. Amul dañoo dof, amul dañoo kii. Bu nu dofoon du nu ubbi TikTok. Dof du ubbi TikTok, dof du yore Nokia simple. Bu leen ñu fontoo toog seen panel yi naan way patriote yi, yéen a ngi seetaan. Lii du affaire de patriote. Dañoo wàcc yoon, yoon dal seen kaw. Yéen a ne jub jubal jubanti. Waaw, ku wàcc yoon, lu tax ngeen ne yoon du dal si kawam? Léegi tey ku xas Jomaay ñu tëj la, ku xas Sonko ñu tëj la. Léegi ku saaga beneen sénégalais, ban sénégalais la Sonko gën wala Jomaay gën ci biir Sénégal? Non, dama leen di laaj, Sonko ban sénégalais la gën ci biir Sénégal? Jomaay ban sénégalais la gën ci biir Sénégal? Léegi ñu saaga yeneen sénégalais ñu tëj leen. Léegi bu leen ñu fonton. Ah, procureur, keroog laa la waxoon, première live maa ko live, y avait 3000 et quelques personnes. Ma jox la ndigal ni la Azoura Fall, il faut nga autosaisir, sinon nag dañuy xam ne waxu président de la République bi dëgërul, parce que Diomaye Faye moo toog en personne mu ne dootuñu nangu lii ak lii ak lii. Azoura ñëw xotti drapeau Diomaye bi ne li nga wax duñ la lijjanti, duñ la faale. Procureur autosaisiru. Léegi yéen ñi toog ci panel yi, bu leen toog ci panel yi, def leen vidéo ngeen daggal, def leen ni Kayre, soutenir leen Azoura, soutenir leen Azoura. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen ñëpp def leen vidéo ngeen saaga ni Azoura, saaga ni Kayre, ngeen soutenir ko. Waaw, patriote dëgg noonu lañ def. Bu ñu jàppee sa morom patriote, da ngay dagg sa yaram. Waaw, def leen vidéo ngeen dëggal seen bopp. La ñu fonto.
Li mooy lan? Xanaa waa opposition bi ñoo waroon toog di saaga, ngeen naan saaga baaxul. Léegi yéenay toog di saaga. Seen baay dafa moom réew mi wala seen ndey dafa moom réew mi? Azoura, kuy baayam, kuy ndeyam, fu mu toj, lu mu am ba muy wane reewande? Fan yële passé la yore kuuram naan way mu ngi wër Abdou Nguer ci dëkk bi, yore kuur. Danoo nekk dëkk monarchie ba nit di yore kuur naan maa ngi wër nit. Fu mu toj? Ban plaqué la tax wala or? Seen kër kañ la nekk étage? Non, bu leen ñu fonto. Ah, Sénégal gii ba ko sunu maam yi di xeex pour nekk Sénégal boobu, seen ndey yi ñu ngi ne nous cassez pas les nerfs. C'est quoi ce bordel là? Ah, procureur, defal ma leen au ñuuf mandat dépôt. Ku mer ma toj lu bonam ba ma ñibbi kër ga def live woo procureur en direct. Yéen da ngeen a yabaatee, ñu sonal nit ñi naan patriote, patriote. Sonko daf ñu seetaan. Dossier bi Sonko daf see mën dara. Sonko dafa moom justice Sénégal. Yéen ku ngeen yàpp? Sonko si boppam moo gën a jéppi Azoura, parce que da doon toog mu ne moom du toog ak saagakat. Mu jël Azoura ni rek def ko ci wetam. Azoura ban xeex la mës a xeex? Téye drapeau. Azoura lu mu mës a liggéey ci biir Sénégal? Da ngeen ko mës a gis muy dawal seret wala nekk tailleur wala menuisier? Nii ngeen di nekkee patriote. Xeex am nga téye drapeau, xeex bi jeex na, doo liggéey. Fu Sonko dem nga téye sa téléphone di filmer, buy añ nga filmer, buy reer ngay filmer. Dernière vidéo bi sax Sonko mu ngi wax téléphone, Azoura mu ngi sinap ak Sonko. Sonko dafa ruus sax ba déplacé wu arrière. Bu la ñu fonto. Ah, procureur, bu loolu jeexee, boo ma leen defee mandat dépôt, man ma ñëw bokk Pastef, ma nekk influenceur Pastef, parce que ñi xamuñu luy influenceur. Wane leen projet yi. Bu la ñu fonto. Ah non, mais wane leen projet yi bala ma ñëw wane projet yi bokk. Li Sonko def ak Jomaay def Sénégal, wane leen ko ñu gis. Man damay ñëw bokk Pastef, ma wane projet yi, ma xool sax ndax man dinaa am lu ma wane. Waay Allah bonni projet, ma ne ko Allah bonni projet. Astafirullah, barki jomal xiyam, projet ba ca Sweet Beauté ba la réer. Billahi wallahi taalaay, projet bi, livre bi Sweet Beauté la réer, kenn mënul gis livre bi ba léegi. Subhanallah. Non, gars yi dañoo neex. Buñ toogee seen panel, 50 personnes wër leen, 70 personnes, patriote yi, patriote yi, patriote. Luy patriote? Patriote mooy ku bëgg réewam. Patriote mooy kuy tabax réewam. Patriote mooy kuy jële bitim réew andi def si réewam. Patriote du ñëw rek ne Sonko laa topp yaay patriote. Du ngeen ay patriote. May leen nit ñi jàmm, bu leen ñu fonton. Ah, monsieur le procureur, ban heure a jot fii? 20 h 45. Sénégal yéen a ngi lan? 18 h 45. Dossier bi c'est déjà bouclé. Enquête bi, cybercriminalité def na enquête. Lii jarul enquête, les faits sont là: injure publique ak ay menaces. Waaw, article 52 du code pénal, barré 2 ans de prison ferme, amende de 2 millions. Waaw, tëj ko 2 at rek. Waaw, 2 at, bu ko tëj 5 ans, bu ko yóbbu instruction, 2 ans rek. Waaw, booy boobu tamit doon jaay fit, booy kayre, mu ngi wow koŋ, mel ni lu kenn xamul. Da doon testé gàllaajam, est-ce que baax na? Parce que gis naa mu sol yére malien yooyu. Booy bi gàllaajam la doon testé. Malien bi ko jaay yére bi moo ko nax. Booy kayre, yére bi mu sol da doon testé, parce que malien bi moo ko ne bii boo saaga, boo defee lu la nekk, kenn du la faale. Mu ko doon testé, moo tax mu saaga, mu sol boobu. Taywaat mu ñëw mu sol boobu pour bu ko policier yi gisee duñ ko xàmmee. Mais ñëw nañ leen ko kiif. Moom moo def vidéo ji, moom moo ñëw ne luñ jàppee Azoura saaga Macky Sall, nangam taan Macky Sall, mu wax ko. Ñu ne ko kaay léegi na keneen fël, na keneen ñëw def leen ni moom. Waay waaw, da ngeen amee toq dof. May wax avocat bi, non, avocat moo tax avocat yi di dugg ëllëg ajana du bëri de. Avocat bi ñëw ne woy Azoura, mais Azoura bu dee dafa amee feebar, bu mu jege Ousmane Sonko, parce que à tout moment mën na ko jam paaka. Azoura bu dee dafa amee feebaru bopp moom, bu mu dugati kër Ousmane Sonko, parce que sunu ku sell kii, à tout moment Azoura mën na ko rey de. Ah, dañu wante dëgg de. Azoura bu dee dafa amee feebaru dof, à tout moment Ousmane Sonko mën na toog di jàpp pour julli, mu yen ko mool. Donc Azoura na sori Sonko. Sécurité pour Sonko, sécurité pour Ousmane Sonko, parce que Azoura wérul. Waaw, Azoura wérul di dugg kër Ousmane Sonko. Bu Sonko di génn mu sinap ko, bu paree mu jël vidéo boobu dugal ko TikTok. Azoura di dawal oto, Azoura di arrière, ñu koy invité ay émission. Azoura doo ko gis mu jël écouteurs yi dugal ko si bakkan bi. Azoura buñ ko joxee badge si événement Pastef bu amee, da ngay gis mu takk badge bi. Kooku moo dof. Bu leen ñu fonton. Non, avocat bi, Maître xaw ma nan, faut pas, faut ne te faut pas de nous. Toi, c'est quel genre de défense là? Ban médecin moo sañ a signal Azoura Sénégal ne kayitu dof? Kon ñëpp dof nanu di. Azoura fu mu dofee, sénégalais yi amul ku wér, ñëpp dof nanu. Dof bu yore iPhone, dof bu wone ci biir këram ne am na ay écran télé, filmé ko. Dof bu voyagé woon fan yële dem Côte d'Ivoire, yëg ci avion bi, yëg ci vol bi, ba mu yëgee ci vol bi mbëkkewul, cëppeeluwul. Yéen ku ngeen yëpp bu leen ñu fontoo, boobu du jàll. Wut leen beneen. Azoura dafa dof. Azoura di yëg oto di dem ba Casamance, kër yaay Ousmane Sonko. Azoura keroog ba ñuy woo Mia Guissé, dafa jógee këram dem taxaw cybercriminalité, jël micro. Lu tax ba mu ñëwee cybercriminalité keroog jëlul suuf xëcc ko xëpp ko Mame Matar Gueye? Dafa ñëw ne Mame Matar Gueye bàyyil Mia Guissé, kooku moo dof. Ñaata yoon ngeen gis Azoura dugal leen ci compte TikTok am, dof bu am permis de conduire di daw si embouteillage bi, mën a mbëkk ay rey ay nit. Bu leen ñu fontoo, ah, bu leen ñu fontoo, bu leen ñu yeb. Yéen ku ngeen di fonto, ku ngeen di yeb? Vous nous parlez de ba ma ñibbi kër ga. Monsieur le procureur, amul docteur bu mën a signal Azoura ne dafa dof. Dof du yore iPhone, dof du yore iPhone, dof du connecté connexion 4G. Ba mu wàccee sànq oto bi, boo xoolee téléphone bi la yor di wax. Dem leen vidéo yi, dem leen xool. Dof bu wàccee si télé oto bi, fu ñu doon xamee ni dof la, day wàcc rek jël pare-brise bi commencé ko toj, ñu ne kii dof na. Mais ba mu wàccee oto bi, dafa wuy téléphone, jël drapeau bi dem tax ko si garab bi, muy jagar jagar yi mel ni ku am signature combat wu mbër. Mais Azoura yebaate na tey de, mu ngi mel ni Aziz Ndiaye moo organisé woon kii nu mu tuddati, signature de contrat. Waaw, yenn yambari jóge fële, Azoura, Azoura. Waaw, gars yi dem xama muy njaab. Ma ne ko boo duggee police nga xam lépp dëgg la. Barki Cheikh la Fall, boo duggee police sa bandi bandi lu ci biti yëpp da ngay toog. La ilaha illallah, yii amul demal ñëw. Police da ngay egg ñu ne la monsieur, sa téléphone teg ko fii, nga teg, nga jàkkaarloog ay inspecteurs yoo xam ne bango la ñu jaar, dañ leen pikiir pikiir boobu nga xamante ni pikiir fas bi, da nga leen di xool sa taat li day tànk. Azoura xam na lu tax mu doon daw bëgg jaar Kaolack. Azoura bu amoon visa kenn dootu ko gis Sénégal, parce que gis naa fan ni Estodem mu ngi naan na 2029 gaaw a ñëw. Nee na kan moo nar a nekkaat président 2029, wax leen ma ko gaaw ma dem ma adhéré. Azoura moom bàyyi woon na Pastef si diggante bi, parce que nee na Sonko tontu ko, mais Sonko du ko tontu. Dossier bi Sonko sax mënu ko défendre, parce que y a plainte. État de droit lañ nekk Sénégal, du monarchie. Y a des juges, des pro. Bàyyil ba Azoura egg tribunal ba mu jàkkaarloog procureur yi jigéen ñi, dinañ ko ni yow tu crois que fii sa bàyyi moom réew mi wala sa ndeye moom réew mi? Yow xamoo yenn procureur yi xamadi yi nekk tribunal sax ak les procureurs, mes respects ak yow procureur yi bees yi nekk tribunal mooy boo yi génnee université yi laa ak ñoo bëri affaire, dañoo bëri tiitar nag. Waaw, dañoo bëri tiitar. Man bañ may àtte, procureur bi ne yow da nga yaakaar ni ah ak yi nga fi def yëpp. Ma ne ko jéggalu jéggalu te xoola jigéen la. Ala kulli haal, Azoura boo eggee ba procureur yi ne la bul ñu fontoo, da ngeen yaakaar ne lu leen neex ngeen di def si réew mi, ça marche pas. Barki Rasulaay, ñoo am ful la kay. Merci monsieur le juge, les futurs juges de Azoura, merci les futurs procureurs de Oñuuf. Sonko mënul défendre Azoura si dossier bi, parce que les faits sont là, on l'a constaté avec les huissiers de justice. Mais justice du fëgg a jaay non. Moo tax bu ma gisee yenn naafeq yi toog ci panel yi di défendre Azoura, da ngeen di koy wax dëgg, da ngeen ne Azoura bëgg nañ la lool, bëgg nga Sonko, mais da nga juum, parce que les faits sont là. Yenn naafeq yi naan vidéo bi ki ko publier ki nag, est-ce que warul am problème? Man ku ko publier, moom mi ko def nag, panel la ko defee, public. Xam nga vidéo bi bu doon Azoura ci biir néegam la ko defee, mu filmer jabaram, mu wax ko, ñu yónnee ko WhatsApp, ki ko publier day am problème. Mais bu leen fàtte, live la, c'était en public. Lu nekk public nag, ku ko partagé public amoo ci benn problème. Avocat bi tay doon wax jàngul. Droit de public dafa am ak droit de privé. Vidéo Azoura bi, dem leen déglu, live la woon, live la dugg. Am na beneen gaayen bu si saaga, est-ce que du kii dof boobu la Baye Fall boobu, xam nu mu tuddati, yambar boobu rek, kooku sax saaga na instant bi moom, xam naa ni day daw. Avocat bi jàngul, mu naan way dans des choses qu'on a mis public.
Vidéo bi, c'était en live, comme ni ma nekkee nii live, 2800 personnes. Vidéo bi live la woon. Tout ce qui est sur les lives sont déjà sur les réseaux sociaux, c'est déjà sur les réseaux sociaux. Donc ce qui est privé, c'est ce qui est filmé dans chambre. Ma toog sama biir néeg, ma wax wax ku génnee nag, kooku moo def problème, parce que si néeg la. Mais si toile bi la ñu ñëw, bu leen fàtte loolu. Ah, avocat Macky Sall yi ak ñiy def plainte bi, bu ngeen taxaw jee tribunal, nee leen déglu leen vidéo bi. Defu ko ak ba muy laal jabaram, defu ko ba mu nekkee ak yaayam. Vidéo bi mu ngi ko def sur les réseaux sociaux, en direct live sur Facebook ou TikTok. Kon c'est devenu viral sur les réseaux sociaux, mu ngi YouTube. Njaay Paradise, xaw ma do, waaw, dof boobu Paradise moom moo saaga suuf borom Baye Fall boobu, dof boobu rek. Bah oui, ñu taxaw naan ay 8 mois la ak 5 mois. Fii benn saaga lañ fi éliminé, mooy sama saaga ya. C'était en 2020. Loi amnistie bi fël-fëlaale na ko, sànnee na ko fële. Boobu moom loi bi baare na ko, boobu nit mënu ma see topp. Balaa boobu sax président bi baal na. Waaw, président de la République baaloon na sama saaga yi. Man yéen a koy beesalaat, mais boobu loi bi baare na ko, parce que président de la République bi moo taxaw ne baal naa la. Te président de la République mooy gardien de la Constitution, mooy chef suprême des forces armées. Donc muy policier ak militaire boo si mën a boole, mooy seen chef. Moom bu baalee rek si suuf jeex na. Deeta waaye amnistie bi yóbbu na ko, sinon ñoom Sonko dellu si kaso bi, ñu ubbiwaat amnistie bi. Waaw, donc mu ngi noonu. Waaw, c'était juste rek. Bu ma ñibbee kër ga dinañ gën a live. Azoura, bul fontoo nit ñi. Monsieur le procureur, man rek ngeen di topp. Je vous avais donné des ordres il y a une semaine sur mon live. J'ai mis les vidéos que Azoura a insulté publiquement l'ancien chef de l'État, le président de la République, l'excellence, son excellence président de tous les Sénégalais, Alaaji Macky Sall bu sell bi. C'est impolitesse, Azoura. Et jusqu'à présent, il nous a pas dit kuy bàyyam. À vos ordres, monsieur le procureur. Mandat dépôt, bul ma rusuloo nag. Boo deful mandat dépôt moom, defal ma ko retour de parquet, defal ma ko retour de parquet. Boo ko defee mandat dépôt, flagrant délit lay taxaw. Defal ma ko retour de parquet, nga yóbbul ma ko instruction. Waaw, Azoura mérite instruction, parce que nii nii tey dana fanaani commissariat Plateau. Azoura bu fanaanee commissariat Plateau, suba ñu yóbbul ko procureur. Léegi procureur day defaat retour de parquet, mu delluwaat, procureur defaat retour de parquet, après ñu yóbbu ko instruction. Mais suba bu ko waa police yóbbee procureur, dañ koy atte flagrant délit. Te lii dafa romb flagrant délit. Lii du dem flagrant délit de. Non, lii du dem flagrant délit. Lii yóbbul ma ko instruction, monsieur le procureur. Tabaski, xam nga ne Yàlla mën na la ne Azoura ku la waxoon tabaski doo tabaski kër Ousmane Sonko. Xam naa ne mu ngi naan tabaski bu ko sell ki di julli ji, maa ngi ñëw filmer ko. Dañuy wut keneen, dañuy wut keneen. Yow da ngay yàqal Sonko. Non, yéen, billahi, gis nga original waa Pastef yi, da ngeen war a wut seen yàpp di rond. Boo yi ngeen gis ay nu mu tuddati, boo yi xaw ma nu mu tuddati, boo yi dof yi nekk foofu di téye seen caméra yi rek, ñoom ñëpp da ngeen war a tàllal seen nunu nara ñu dem liggéey. Billahi, ñu ngi yàq projet bi. Barki rasulillahi, booy yi ñu ngi yàq suñu projet bi. Ay xaw ma nan nu mu tuddati, Diop Taïf, Diop Taïf, bul ñu fonto. Diop Taïf, bul ñu fonto. Ngaaka nga, bul ñu yeb butil. Loo def, demal def ni njool Kolobaan, mu ngi jaay ay tiset Kolobaan, demal jaayi ndox. Sunu projet bi mu leen ko tilima la, bu leen ñu fonto. Diop Taïf ak Njaay Touba, ay booy kon rek, ay Njaay Touba ak Diop Taïf, ay Kayre, booy yoo xamante ni 5 ans ci ginnaaw mosoo leen dégg, xamoo fuñ toj. Gis nga ñiy liggéey projet bi ba projet bi taxaw, ñooñu nekkuñ ci réseaux sociaux bi. Ñooñu ba Sonko soxlaa xaalis, ay millions la ñuy laal décaissé. Ba Sonko faloo, danoo liggéey lijjanti nu Sonko. Projet bi lañ bëgg mu dox. Yéen projet bi andiwu leen ci ndox bu sedd, bëgg sonal nit ñi. Bu leen ñu fontoo. Projet bi, bëgg naa ngeen bàyyi projet bi dox. Projet bi, à partir de tey, ku ko laal ma toj sa waay. Damay maa ngi xaar ba ngeen tilimal projet bi. Waaye yow, sunu projet bi boobu ba léegi mu ngi bëgg aboutir, yéen a tax munul dem. Ay saa Touba, ay kii Njaay Touba, ay Kayre, ay Diop Taïf, ay Azoura, ay boy tekkiwul salaamaaleykum, ay nit yoo xam ne langaamu Projet bi ñu ko xeex mooy ñiy jaayoon seen oto, ñiy jaayoon seen kër, gëm projet bi. Ba tey projet bi mu ngi nii, ñu ngi xaar pour mu sotti. Ngeen di tilimal projet bi. Booy bu tilimal projet bi, ma toj sa waay. Procureur mooy seetaan, moo tax ma bëgg ko may loolu. Ay saa wolof, bu leen ñu fontoo. Yónni wuñ leen, yónni wuñu kenn mu toog ci plateau yi di wax. Buñ leen laajoon pétrole bi ñaata baril la, xamu leen ko. Buñ leen laajoon Sénégal ñaata superficie, xamu leen ko. Yéen mënu leen défendre projet bi. Booy xoola, bàyyi leen langaamu bi, dem leen wuti lu ngeen def. Saa wolof, Njaay Tuuba, Kayre moom mu ngi au ñuuf. Kii ma tuddoon sànq, booy boobu dof bi rek, moom it gis naa ko tey suba muy jéem a aalu. Projet bi bu ngeen koy jéem a tilimal, ñu tilimal seen lu bon. Sonal ngeen ñu, fatt ngeen Ousmane Sonko. May leen Sonko mu noyyi. Paradise, dawalil sa kalandoo bi, bul ñu fontoo. Wuti leen lu ngeen def, bëgg ngeen lu yomb trop. Et Libaas Baas, maa ngi lay nuyu mon frère. Projet bi ñu si sonn, bañ ko tabaxee ba pare, danoo dem ne Jomaay doxalal, Sonko doxalal. Mais bu leen ñu fontoo, toog si TikTok bi di wax. Buñ leen laajee Touba ñaata kilomètre carré la, xamu leen ko. Buñ leen laajee population Saint-Louis ñaata nit lañu, xamu leen ko. Gat xamu leen ko. Bu leen ñu sonal. Monsieur le procureur, en attendant Azoura moom au ñuuf, parce que il est très impoli, ce gosse là. Il se prend pour qui? Il croit que même bu ko Ousmane Sonko juróon si gañoom sax, bu wàccee yoon, yoon day dal si kawam. Waxuma la ak bokkut ak dara Ousmane Sonko. Kii Ousmane Sonko sax mënu ko défendre, parce que la justice ne dépend pas sur Ousmane Sonko. Il y a des magistrats yu jàng boobu Ousmane Sonko judduwul. Les gendarmes, les colonels, les généraux, ñooñu faalewul Ousmane Sonko. Justice, justice la. Ousmane Sonko, c'est un premier ministre, c'est le chef du gouvernement. Ça n'a rien à voir avec la justice. Il y a la police, il y a la gendarmerie, il y a les militaires, il y a l'armée, il y a nos forces de sécurité et de défense. Sénégal, c'est à respecter. Munoo ne rek Ousmane Sonko laa àndal, damay def lu ma neex. On te casse la gueule. Au ñuuf, au suivant. Da ngeen yaakaar ni projet bi Sénégal mooy projet bi. Pastef ngeen bokk, am ngeen ci droit. Bu la neex ngeen saaga Sonko, seen problème la. Bu ngeen neex ngeen saagante seen biir WhatsApp bi, seen problème la. Vous n'avez aucun droit di saaga beneen nit. Projet bi dafa signifier moom Sénégal. Pastef dafa signifier moom Sénégal. Jomaay dafa moom Sénégal. Jomaay këram la moom, këram ak ay jabaram. Sonko këram la moom ak ay jabaram. Moomul sénégalais yi, amul ndigal si sénégalais yi. Munul ne sénégalais defal, sénégalais def. Donc respectez les gens. Booy dañuy jaawale dayu béy ak pasti. Sincèrement parler, da ngeen di jaawale dayu béy ak pasti. Sonko dañ ko dink si xaalis sénégalais yi lañ koy fay. Kon ku ñuy fay si xaalis sénégalais yi, kooku amoo dara pour digal sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo lay yónni nga leen di defaral. Surga la. Bassirou Diomaye Faye surga la. Sunu xaalis, jaaykatu gerte caaf beeg taximan beeg impôt yi, juuti yi, si lañ koy fay. Ñun ñoo leen yónni. Waaw, sëgam ñoom ñun ñoo leen yónni, yéen ngeen bëgg ñu amerde. Yéen da ngeen di jaawale justice, loi ak Pastef. Taxaw publiquement ne lu ñu neex la ñuy def. Vous foutez de la bordel dans ce pays là. Procureur au ñuuf, je vais régler ce pays là par C ou par B. Farba Ngom a combien de milliards? Il est au ñuuf. Tahirou Sarr a combien de milliards? Il est au ñuuf. Lat Diop a combien de milliards? Il est au ñuuf. Et d'autres multimilliardaires. Azoura n'a même pas 5000 francs. Pourquoi pas du dem au ñuuf? Dafa gën ñi nekk au ñuuf. Zal Mbay bi keroog ju ne ko da ngaa taasu rek xasaale si nit. Il est au ñuuf, taasu taasu rek tàccu. Il est au ñuuf. Ku jigéen ki nu mu tuddati, Nogay Kara, dafa xulli bëti rek ragaju. Il est au ñuuf. Yéen ngeen taxaw pokkeeru saaga, ngeen du ngeen au ñuuf, seen bàyyee moom réew mi. Sonko mënu leen défendre ci dossier bi. Billahi wallahi taalaahi, Sonko mënu leen défendre ci dossier bi, parce que y a la justice. Les lois sont plus fortes que Sonko. Sonko day dem, loi yi day des. Macky Sall dem na, loi yi dafa des. Est-ce que Macky Sall ba muy dem dafa jël loi yi dugal ko ci saagam yóbbu ko, bala mu jël gendarme yi dugal? Déedéet, dañoo des. Loi day des. Sonko, c'est juste un représentant, nit la, moomul loi yi, du moom mooy changer loi yi. Sonko mënul changer dara si loi yi Sénégal.
Loi buñ ko bëggoon changer Sénégal, dañuy wote référendum, askan wi yëpp ne lii dañ ko war a changer, wala Assemblée nationale, ñi nga xam ne ñoo représenté askan wi ñu changer. Donc tey du ngeen wàcc yoon, yoon nar a del seen kaw, ñu ne kii élément Sonko la. Déedéet, bu ngeen ko defee kon beneen Mamadou Ndiaye bu fi saaga suba kenn du ko jàpp. Ñi nekk si kaso bi yëpp ñu jàppale ndax Sonko dafa ñuul rek, ñoo ñëpp nañ leen génne. Bah oui, yéen jàngu leen, jongu leen, tubaab bi xamu leen, bu leen ñu fontoo. Faut pas nous emmerder. Bu ngeen jàngul, dem leen jàngi. Ay Jóob Tayif jàngunu, déggunu français, bonjour mënu ko xam. Saa Touba munul ne bonsoir, xamu ko. Ay saa wolof dof yooyu, dof yooyu ñooy taxaw naan ñooy jàngal nit ñi loi ak règlement. Jamono jooju y a des colonels de la gendarmerie yu gradé yu def bango, ñu pikir leen, ñu daw ba seen yax yi damm, dem hë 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 moo hë yeewu 6 heures du matin. Ñooñu, il faut qu'on respecte la loi, sinon on va te faire respecter la loi.